Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Vision TV. Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal tawféex. Waaw, dafa amoon benn xew-xew bu fi amoon, daloon waa Mbàkke, daloon doomi Mbàkke. Mooy xew-xew boobu moo amoon vidéo boobu ñoon ñu doon publier ci réseaux sociaux yi tam, daloon suñu doomu Mbàkke boobu noonu di Kana Fall, daloon ko nag ci kaw ci Kaolack. Kon ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen sant di leen gërëm. Vision TV, maa ngi leen sant di leen gërëm.
Naaw bi mu nuyoo, bi nga nuyoo Sénégal, ñu ñëwoon ci série de questions yi, maanaam yow xew-xew bi nan la demee ak nan la demee bi nga jógee Mbàkke Bawol ba ni nga duggee biir Kaolack.
Man daal dama kuñ naan sama benn nit koo xam ne noo doon sama nit sax, moom laa ko jàppee woon, parce que dañoo amoon benn conteneur bu ñu mus a bokk di fa jënd ji moto ci benn conteneur bu ñu naan commissaire ci Kaolack, ñëpp a ko xam. Bi ñu fa dikkee di fa daje di fay jënd moto, far Yàlla def moom mu daal fay jënd benn moto bu mag. Ci loolu lañu Yàlla boole nag, lu mu paas bu mu pees bu mu paan rek, su ma ko waxee woon maa koy yónnee. Ci noonu ba benn bis rek mu woo ma téléphone ne ma dama am sama benn xarit bu yor benn moto buy jaay benn Jakarta, yaakaar naa boo ko gisoon da nga ko bëgg te ngaa ñëw jëm koo jënd si. Ma ne ko incha Allah dinaa ñëw, mais jour boobu mujj ma ñëw. Ca suba ga ca aw ma jot parce que dama yoroon liggéey bu bëri, mënu ma ñëwaat. Ci ginnaaw suba ga laa ne Mamadou nañ dem. Ay côté yi midi yooyu laa départ Mbàkke gii.
Mamadou mooy sa doom.
Sama doom bi laa àndal, ne ko Mamadou nañ dem. Ci lañ génnee moto bi daal taal daal départ wuti Kaolack. Man daanaka moto sax gëj naa ko war jëm côté Kaolack yooyu. Yàlla def biñ demee ba àgg, mu boole ma ak waa ji, moom par téléphone la ma boole ak moom. Waa ñu day ci station bi ñu naan Cing Cing, fa la ñu waxtaanee juboo ci biir station bi. Ma yëkkati xaalis bi jox ko ko, ñu ngi juboo ci 215 000. Ma yëkkati xaalis bi jox ko ko. Bi ma yëkkatee xaalis bi jox ko, yaa ngi dégg, bi ma yëkkatee xaalis bi jox ko, yaa ngi bi ma yëkkatee xaalis bi jox ko muy 200, ma jox ko 210 000. War a ànd ak moom mu jox ma samay këyit ak samay abiya. Ma ne Mamadou demal nga jiitu ma place partenaire, maa ngi la fay fekk.
Kon 210 000 ngeen jëndee moto.
215 000 laa ko jëndee. Jox naa ko 210 000, mu des 5 000 francs pour mu war maa jox samay papier ak samay abiya su ginnaaw quoi. Waaw, loolu dong la.
Waaw, léegi ginnaaw bi ngeen doxalee jënd ak jaay, léegi moom yan kàddu moom moo ci topp? Ndax di ngeen ginnaaw bi ngeen doxalee jënd ak jaay bi leen gis ne ci ginnaaw bi la leen gaa yi topp te yéen xamuñu mu demee. Kon seen boobu léegi yow nan la demee, nan nga def rek ba gis mbooloo mi topp ci sa ginnaaw?
Non, man damaa ñëw toog, damaa toog di waxtaan ak waay pour jëli kayit yi, fekk benn policier moo ko garanté woon, moo tax ma jënd ko. Mais nag du policier, ab sapeur la nag, te nee ci liñ wax. Nee nañ du policier, sapeur la. Ci loolu la wax tribunal quoi. Waaye man de wax dëgg Yàlla policier laa ko jàpp parce que kayit la ma génneel, ay carte ak monnaie yëpp la ma génneel, ba tax ma wóoloo waa jox ko sama xaalis. Moo tax ma jox ko sama xaalis. Ndaxte waa ji ab kii la, ab sapeur la quoi.
Ab sapeur la. Léegi moom sapeur boobu noonu moom moo dox diggante njënd mi ak jaay mi.
Waaw, sapeur policier la ma jàppee woon, laa ko jàppee woon moom. Policier laa ko jàppee woon. Léegi nag moom bi mu dikkee mu waxaale ak man ci prix bi, ma yëkkati xaalis bi jox ko, ndax moom moo tax policier bee tax ma jox ko. Yàlla def bi ñu jàppaaree tuuti mu war maa jox samay kayit ak samay abiya, ma jox ko 5000 am. Fa la sama doom bi rappel def ma rappel moi, ma daal koy woo. Mu ne ñu ngi may yuuxoo sàcc. Ma ne ko taxawal ma ñëw. Mu ne ma su ma taxawee ñu gaañ ma. Ma ne ko kon dawal ba benn policier, dawal police wala gendarmerie. Waaye moom xamul police bi, xamul gendarmerie bi, parce que boobu mi ngi doog dugg Kaolack, dem Kaolack, ànd ak man dem Kaolack. C'est la première fois mu ñëw Kaolack.
Sa doom bi moom moo nekk nii.
Waaw, ci laa taalee moto mag bi da topp ko nag. Bi ma ko toppee gars yi naa leen taxaw leen, ci la ma taxi bi, man gisatuma sama doom bi, ci la ma taxi bi mbëkkee. Jaar sama kaw jàll, gars yi di ma dóor ay yet ak i weñ. Noonu la mbir mu demee.
Mooy loolu image yooyu ñuy gis ci vidéo bi.
Mais damaa sàcc, fekk sàcc ma. Damaa jënd.
Waaw, léegi ginnaaw bi noonu demee, dañoo mujjoon dégg ci vidéo bi ñu ne dañoo téye woon sa doom boobu noonu ak dafa xamoon ak yooyu yëpp dégg nañ ci. Ñu bëggoon nga
Loolu amu ci de, amu ci de, dara amu ci de, parce que téye nañ ko police nag. Mais après dañ ko bàyyi mu ñibbisi.
Mu ñibbisi.
Dañ ko mujj bàyyi mu ñibbisi. Tribunal dañ ko setal bàyyi ko mu ñibbisi. Mu des sama diggante ak gars yi nag.
Waaw, léegi kon bu ñu àggee ba foofu noonu sa diggante gars yi, maanaam bi ngeen defee transaction bi ba ñu jàpp leen, ci la image yooyu noonu am. Waaw, mooy vidéo yooyu ngeen di gis ci suuf, daanaka ci image yooyu noonu la am. Léegi yow bi ngeen demee ba nga xam te ni yoon tee na sa doom bi muy Mamadou, yow ñu bàyyi la woon nga ñëw fii nii pour faju, bi ngeen delloo nan la, naka la leen tribunal Àtte.
Àtte? Tribunal bi mu ñu gisee daal àtte nañu ci yoon la ñu àtte.
Macha Allah.
Ba jox ñu, jox ma dëgg gi. Jox gars yi tuumaal yi, ci leen tëj 4 at koso.
Mooy ñaar ñi seqoon.
Ñaar ñi nga xam ne ñoo ma ji, ki ma jaay moto bi ak ki ma supporté woon ci moto bi, ndaxte mooy bandi bu mag bi. Ki ma supporté woon ci moto bi mooy bandi bu mag bi.
Jakarta bi ki ma ci supporté woon mooy bandi bu mag bi moom naka tey ñoom ñaar ñoo ànd teg seen dil. Moo ne ko nañ ko jaay moto ba pare nanguwaat ko.
Ah, ok.
Loolu la ñu waxoon, dañoo bëggoon a jaay moto ba pare nanguwaat ko ci ñoom. Loolu la ñu wax tribunal it. Mais dañ ko bëggoon a jaay rek pour nanguwaat moto bi quoi. Nanguwaat ko ci mooy bi ci booy bi quoi, loolu lañ bëggoon ñoom.
Léegi yow kon yoon toppaatu la dara après? ginnaaw bi?
Non, Yoon topp ma dara, wax dëgg Yàlla am yoon topp ma dara. Yoon kay buy topp ñoom la topp. Waaye man yoon topp ma dara te man it maa leen topp.
Ah, ok.
Waaw, ndax sama alal ñu ngi ci moom, ñu ngi ci ñoom.
Mu ngi ci ñoom.
Waaw.
Ok, léegi ginnaaw loolu ñu ngi lay laaj par exemple yow bi nga xam te ni dem ngeen ba yoon àtte leen ak gis nañ ne sa yaram bi dafa am ay gaañu gaañu yu bari sax, sa bopp bi dégg naa dóor nañ la ci birig ak sa tànk yi ni mu xolleeku woon, ñun gisoon nañ image yooyu yëpp.
Benn oto moo mbëkk. Benn oto bi taxi bi nga xam ne moo àndoon ak gars yi moom moo mbëkk. Taxi boobu noonu la gars yi gisul ba léegi nii, kooku moo ma mbëkk. Taxi bi moo ma def sama yaram wi nii quoi.
Ah, taxi.
Waaw, taxi moo def yaram, moo ma def sama yaram wi nii.
Ginnaaw léegi yow moom kan moo la faj maanaam?
Waaw, man maa faj sama bopp moom, parce que man lépp dama koy wéer ci loxoy suñu borom rek. Man maa faj sama bopp. Parce que ak samay mbokk daal ñoom ñoo ma faj. Samay mbokk ñoo ma faj. Faj naa ba mu wér wax dëgg Yàlla, parce que xaaruñ ci dara. Ñoom xaaruñu pour gars yi dañuy faj wala dara, moom lépp ñoom ñoo ko defal suñu bopp. Ñoo faj suñu bopp, ñoo faj sama lépp daal, ñoo faj. Ordonnance li muy seer seer yëpp ñoo ko engagé, ñoo ko jël. Samay mbokk daal ñoo jël lépp daal. Parce que kenn seetaanu ma daal, ñoom ñëpp daal ñu ngi ci daal.
Macha Allah. Léegi ginnaaw bi looy toppee ñi nga xam te ni ñoom ñoo la defoon jëf jooju noonu?
Non.
Ginnaaw bi ñaa yoon jàpp na ñaar ñee tëj leen 2 at, 4 at kaso kenn ku ci nekk, ak ñeneen ñi nga xam te ni ñoo sikkoon dil bi, ñoom noo mujjee ak ñoom ci yoon?
Ñooñu moom gisaguñ leen ba léegi nii, dañoo daw. Ñooñu dañoo daw quoi, gisaguñ leen ba léegi nii. Ñi nga xam ne mooy ki ñaan ki mu woon policier daa daw, ak ki nga xam ne moom laa xamoon muy buuna dafa daw. Ba léegi kenn gisagu leen. Waaw, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, wax dëgg Yàlla man du may nit kuy sàcc daal. Parce que suñ famille amul kuy tux cigarette sax ba sàcc dafa am. Famille bi ñu bokk, famille Paleen doom waa kër Ibra Fall, amul famille sàcc bu fay am. Tux si kat cigarette sax amu fa. Waaw, man ku ma xam ci liggéey nga ma xam ak fulla ak jom ak ngor. Ci laa yor sama njaboot gii. Am na ñu bëri ñu ne sama biir kër gii. Juruma leen, dañ ma leen a may rek, dañ ma leen a jox. Kon ñaanuma suñ borom mukk di sàcc.
Waaw, loolu moom Daa mel ne feeñ na ci kër gi sax, ndax bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi ay moto yu bari, ay oto, macha Allah.
Xaw ma ko sax.
Kon loolu ku ko gis xam ne maanaam yenn wul maanaa sax ñëw ci Kaolack di sàcc ay moto 200 000 francs kon daa ba pare ànd ak sa doom ji di Mamadou. Waaw.
Non, man moom wax dëgg Yàlla am liggéey, ku ma xam ci liggéey nga ma xam. Mbàkke gi yëpp bu ñu waxlee Yàlla xam nañ ci liggéey lañ ma xam. Mus ñu maa gis fu ma sàccee. Mus ñu maa gis ñu ne kanam moo sàcc. Te duñ ko mus a gis nag. Te duñ ko mus a dégg. Xanaa c'est la première fois mi ngi doog di am nii. Te lépp lu am nag dañuy xam ne ndogal ak suñu borom la rek, lu war a am la rek. Te Yàlla moo ko dogal quoi, du dëgg. Man ndogal ak suñu borom laa ko jàppee. Jàppee moo ko kii de lu war a dal sama kaw la, parce que mënoon naa cee dee. Mënoon naa cee dee wala lépp, mais Yàlla dafa leeral lépp ba deewuma ci, def ma ci dara. Waaw, noonu la demee.
Léegi yow sa santé fu mu toll, looy yëg jamono bii nii?
Non, fu mu toll nii wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi am tane bu baax. Parce que daanaka fu mu toll nii bu ko Yàlla daanaka yamale na ko fa lépp, parce que sama yaram yëpp nee na ñu ngi ci, maa ngi ci jàmm daal. Ñoom kay ñoo nekk seen problème, waaye man maa ngi ci jàmm moom. Wax dëgg Yàlla maa ngi wér plek, amul dara lu may metteeti daal. Yëgatuma dara sama yaram daal. Maa ngi sant Yàlla bu baax moom. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi doomam bii nii la àndaloon muy Mamadou, ndax xeexoo bi déggaan nañ ci ay wax yu nekk, nee nañ dafa dawoon dugg kër chef de quartier beeg dañ ko gaañoon ba mu ngi nekk en coma ak lu nekk ñu wax ko ci. Léegi ki mooy doomam ji nga xam te ne moom laa àndaloon jour bi muy jënd moto bi, tudd Mamadou, ñu lay laaj Mamadou nu xew-xew bi demee.
Boo ko jëlee de, maa leen sant di leen gërëm. Yéen ñëpp dañuy wax ni dara musi. Ndax moto bi man ak sama ñu ànd jóge fii dem Kaolack jënd moto bi. Mu compté 210 000 jox ko. Mu ko joxee 200 mu ne ko nañ dem ma jox la kayit yi ak abiyaay si ginnaaw gi. Léegi sama ne mën ngaa taal moto bi jiitu.
Jiitu la.
Waaw. Léegi ma taal moto bi def première, def deuxième. Fu may tourné ponkal mi kar ma. Ba ma karee yuuxoo ma sàcc. Léegi ma bippe sama papa, dama ko bippe rek mu woo ma. Ma ne ko booy de ñu ngi bëgg a nanguwaat moto bi. Mu ne ma dawal dugg kër police nga dem gendarmerie wala ma ko def foofu Kaolack xamu fi kenn. Maa ngi fay doog di dem. Après léegi si laa dawee daw ba dugg kër chef de quartier. Léegi ma dee dugg kër chef de quartier boo yëpp ñëw fa. Ba ñëwee ne kii daa sàcc sama moto. Taw léegi chef de quartier bi ne loolu moom kii léegi nañu woo yoon mu jël si ko. Après ñu woo yoon ñu jël si ma. Léegi ba ma jël see ñu yóbbu ma. Lii nii ma wax nii loolu laa waxaat yoon tamit. Léegi ñu jël ma téem ba ma taxawee tribunal tamit moom laa waxaat. Ñu bàyyi ma.
Ñu bàyyi leen.
Waaw.
Waaw, mais yow ginnaaw bi sa prison boobu noonu, amoo fa benn jafe-jafe ci biir prison bi?
Ñu ngi sant Yàlla moom. Waaw, neex na, métti na tamit. Lépp a ngi si rek. Waaw. Neex na, métti na. Waaw, dama si gàcce ngi, mais gàcce nag moo ëpp.
Waaw, léegi nag kon yow looy wax waa Sénégal ñi nga xam te ñoo ngi lay seetaan?
Ah, li ñu waxoon comme que nee nañ man maa ngi kii. Dara jotuma, maa ngi nii toog. Maa wax ak ñoom. Ndax dégg naa fi lu ne. Modou mi ngi fee tëdd ak ndaala kuma yëpp, yooyu yëpp dara amu si. Maa ngi nii toog. Waaw.
Alhamdulilah.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Mbàkke Bawol, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Maanaam lii moom bi ma ko déggee damaa naqari torop torop torop, maanaam naqari na ma ba ca kanam Yàlla. Mais nag man xam naa ne sama nijaay defut loolu, ndax man Kana sama nijaay la, sama mag la, moo ma jàngal métier, mboolem nekk ci man rek moo ko def ci man ci moto. Ba Yàlla dogal tey Alaaji Fall ber ma di magam ju mbokkal benn baay jàngal ko métier ba man ni ma génnee Mbàkke dem Ziguinchor, moom ñun ñi mu jàngal métier amul kenn ku cay tux bay sàcc, muy Alaaji Fall. Amul kenn ku cay tux bay sàcc, waxuma laa nag waa kër Ibra Fall Lamp, foofu moom amul ku fay tux cigarette far. Waaw, mais affaire bi moom bi ma ko déggee naqar na ma ba ca kanamu Yàlla, waaye nag mënoo ci dara parce que nit lu mu def nit mën na ko dindi, Yàlla mën naa dindi, te dindi Yàlla mooy gën dindi nit. Léegi nag li garaawoon lépp tey jàll na, wax nañ ci lu ne nag, lu ne dégg nañ ko ci, yàq suñu der bi yëpp. Mbàkke gépp ñu ne doomu Mbàkke dañuy sàcc, doomu Mbàkke dañuy def, doomu Mbàkke xamul leen lu liggéey. Amul fii koñ boo fi dugg Mbàkke gis booy toog di jàgg di ataay, amul. Waaw, amul fenn. Man nag fee ma nekk Ziguinchor moom foofu dugg moom boo yaa ngay teg ataay di caayin, loolu lañ xam, mais Mbàkke moom loolu amu fi, ak feneen ak feneen. Maam daal li ma leen mën di wax daal mooy sama nijaay ji moom du sàcc tey, du sàcc ëllëg. Mamadou ngi ne doomam la, mooy taawam. Yàlla dogal na kenn laalu ko, dóoruñu ko, feebarut, tëdd ci lal hôpital, kenn defu ko dara, mi ngi nii tey bàyyi, mi ngi nii ci kër papaam toog. Waaw, sant nañ daal bu baax a baax a baax a baax ba ñu yoon may dëgg ci kaw ñi tegoon sama nijaay dil. Yàlla dogal na ñooñu jàpp nañ leen, tëj nañ leen kenn ku nekk 4 ans. Waaw, loolu daal laay amal ma sànni, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi, dégg ngeen liñ fi taataanee lépp ci ay xibaar. Kon ñu wax Sénégal yëpp ne leen mbir mi noonu la demee, ndax xam naa ne yaakaar naa ne ku sàcc duñ la bàyyee xanaa sa biir kër nga toog nekk ak sa njaboot, nekk ak say am di jàmm ak yëpp, dellu ci sa liggéey. Yaakaar naa ku sàcc duñ la def noonu. Di remercier aussi tamit justice Sénégal, ndax nii la rek dafa wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba doomu Sénégal aussi tamit ñëpp la yemale, ndax lii nii bu demee nii ci dëkk, justice wëlbatiku tribunal bañ ko doon àttee muy Kaolack, wëlbatiku teg ay doomu biir réewam toor, jël ki nga xam te ni moom dañ ko jiiñoon ne mbir mi nii la demee, libéré ko. Kon day wane ni justice bi pour ñëpp la fi nekkal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne aussi tamit ñaar ñi nga xam te ni ñoom ñoo sekkoon mooy les concernants, mooy Pape Kana Thioune mii ni dara jotu ko, alhamdulilah, mu ngi nii di sant yaram bi, alhamdulilah, mu ngi noonu nekk ak wér. Moom mi doon wax ne dafa gaañu, moom dara jotu ko. Moom ginnaaw bi mu jógee ci prison bi ñu ko kii woon, bi mu ñibbisee amul benn problème bu mu am. Wax dëgg Yàlla, delluwaat nañ ci seen liggéey. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tawféex.